الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.
Faaza allazina xaafazu ala siyaam shahrun bihi uxliqa baabun lil iyaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen groupe communication Saxum Touba officiel, Saxum Touba di seetu murit yi, moo leen di sant bu baax a baax, waaye di leen gërëm ak di leen ñaanal, waaye di jël cant googu ak a ñaan Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye bokk yi, noonu lañ ko ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale jullit yépp fu ñu mën a nekk. Groupe communication Saxum Touba officiel, seetu murit yi, mu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm ak tawféex ci safoo gi ngeen safoo ak yëg gi nga xam ne am ngeen ko, waaye topp gi nga xam ne yéen a ngi ko doon topp programme Saxum Touba ci koor gi. Mbokk yi, te xam ngeen ni koor nañ leen ko xewal rek, muy loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax li mu ci waxan ginnaaw bu ci alxuraan àddoo. Waaye mbokk yi, loolu lépp ngeen ko doon topp ci Saxum Touba, muy jàngale bu am solo, rawatina li nga xamante ni noonu ngeen doon toppee suñu ay programme, moo xam li ko tàmbalee ci calendrier bi ba ci jeexital bi, muy jeexitalu guddi gi. Noo ngi doon gis ak di topp ni nga xam ni noonu ngeen doon toppee programme Saxum Touba. Loolu nag ñu ngi leen ci sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu jëwrinu, ci turu DG, ci turu ki nga xamante ni moo jiite communication Saxum Touba officiel, ànd kook équipe bi nga xam ne ñoo moom la ko àndal. Te bokk yi, loolu su ma ko waxee rek, ñeneen ñi nga xam ne ay partenaires lañ te nekk ci ginnaaw, amaana duñu leen gis, ñoom ñëpp duggaale nañ ci biir. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci safoo gi nga xam ne yéen a ngi koy safoo waxtu wu nekk it, ngeen di indi seeni commentaire ci li nga xamante ni mooy suñuy ay plateforme. Macha Allah, na ngeen xam ne daal waxtu wu nekk suñu mbégte, seen mbégte moo nu fi tax a toog, mooy suñu yitte ci waxtu wu ne ngeen di jot loo xamante ni lu am solo la ci jàngaleem lislaam, waaye lu am solo la te tënku ci njàngaleem Xaadim Rasuul. Kon yéen ñëpp gis nañ jàpp gi, gis nañ safoo gi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xamante ni mooy bisub Aydul Fitri, te mooy feetu Korite. Di ñaan ñun ñëpp nu fekke ko ay at yu bare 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 bari, te waxtu wu nekk nuy am ay ndam ci sunu diggante ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ fas yéenee liggéeyal. Ndax ni ma leen ko waxee, Saxum Touba officiel xëy na lii benn bànqaas la ci seenub liggéey, waaye ay gis-gis yu bari te yaatu doon ay wànqaas yu wuute lañ am ci li nga xamante ni mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax fépp foo xamante ne gis nañ ni rek lii kat amalan saalihan la, amalan xaalisan li wajhillaahi la, foofa yépp ñu ngi fay fas yéene dugal suñu loxo di fa liggéeyal Serigne Touba. Waaye kon groupe communication Saxum Touba officiel, saxumtouba.com, dafay benn bànqaas ci liggéey bi nga xam ne loola dafay wane, waaye am na yeneen nit yoo xam ne insha Allahu taala mi ngi ci sunu kanam. Loola nag tax na képp koo xam ne ab jullit nga, képp koo xam ne da ngaa yaakaar Serigne Touba doon partenaire, ñu ngi lay tàllal sunu loxo, xamal la ne Saxum Touba officiel kat xam ngeen ni dafa bëgg a nuru aw turandoom, te mooy am sàq, xam ngeen ni njariñ rek lay def, te mooy ab dund, te mooy li ñuy wax pepp. Mbokk yi, loolu nag tax na képp koo xamante ne Yàlla baaxe na la loo mën a ànd ak Saxum Touba, te niñ ko waxee lépp tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëñ bi, ñu ngi lay tàllal loxo ngir nu ànd mën a lëkkaloo, mën a liggéeyal Sëriñ Touba ci li nga xam ni mooy communication, di wànqaas bu ama am solo ci lislaam, waaye rawatina njàngale mi nga xam ni moom lañ war a tasaare. Nga xam ni loola kat bu ñu ko defee day doon loo xamante ni bokk na ci li tax na ñëw sëriñ bi, te Cheikh Mamadou Mountakha fàttali woon ko, muy al i'laa kalimaatillaahi al-ulya, te mooy siiwtaane ak wane baatab sunu borom bu kawe bi nga xam ne waxtu bu nekk loola groupe communication da ci am taxawaay bu mag. Ku ne xam na ne nag niñ ko waxee waxtu wu nekk, Doxin bi mooy ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Waaye kon bu nu sañan nag am ñun ci àndal ngir ñun ñëpp mën a liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bu tedd boobu. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax ci korite gi, di ñaan ñu fekk koy at yu baree baree bari. Waaye lépp loo xam ne sunu borom diggée na ko ci koor, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ci koor, te mooy man qaama ramadaanu imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa axara. Képp koo xam ne taxawee na woor weeru koor, woor ko bëccëg yi, taxaw guddi di ko naafila, sunu borom jéggal ko bàkkaar yu jëkk ak bàkkaar yu mujj. Kon Yàlla na ko sunu borom defal. Damay dikkaat rek ci bayit wu ma ubbee woon, muy faada alladina xaafasu ala siyam sahrun bihi oola xabaabun lil iyam. Yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala defal. Mbokk yi, du ma jeexal mukk nag te waxuma leen Saxum Touba officiel, seetu murit yi, programme yi nga xam ne moo nekk ci kanamam du taxaw benn yoon, ni ma leen ko waxee woon. Te Cheikh Mamadou Mountakha noonu la ko waxee woon, mooy bu mu laal suuf, liggéey bu mu laal suuf, nañ ko taw yëkkati ko ca kaw. Saxum Touba officiel di seetu murit yi fas yéene naa yaatal ay wànqaasam, waaye fas yéene yaatal ay programme am ci noonu nga xam noonu la ko doon defee. Mboolem loo xam ne émission la daan am ci kër gi, mbokk yi, loolu day am. Waaye dinañ ci dolliwaat nag ay surprise émission yu am solo yoo xam ne dafay ñeel ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, waaye ñeel askan wi, waaye ñeel ñi nga xamante ne nag mooy murit yi, macha Allah. Kon mbokk yi, man ngeen noo xaar ci suñu plateforme, waaye nag fa waxtu wu nekk ma wax ne bu leen di fàtte di abonné, ndax mooy tax daf lay yombalal lépp loo xamante ni émission la buy daw ci kër gi, nga mën koo am mubaasaratan, te mooy directement. Waaye bu leen di fàtte bës cloche ak di bës notification. Loolu mooy tax su ko defee sàq mi gën a mën a yokk ay nitam, ñu gën koo mën a seetaan, gën a wasaare li nga xamante ni mooy am njàngaleem. Maa ngi jeexal samay kàddu ci massawu ak naqarlu li nga xamante ni dal na ci sunu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk fële nga xam ne mooy Palestine, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ay woowu Yàlla na ko sunu borom jeexal, te noonu lislaam yooyu sunu borom nasaxal leen ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ndokkeel naa leen yéen ñëpp ci turu DC wu communication wu Saxum Touba officiel, te mooy seetu murid yi, ak waaye di ndokkeel mboolem équipe yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Duma mën a bañ a tudd benn yoon Sëriñ Abdoulahi Saw, nga xam ne moo ma nekkal ci caméra bi, nekkal ma ci technique bi, waaye sant bokk yi nga xam ne ñoom it waxan naa ne ñoo nekk sunu ginnaaw, ku mel ni sunu jëwrin, sunu kilifa Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaddim, nga xam ne liggéey bii bu yàgg yàgg la ko tàmbali, lu mel ne fii xidmati wala yeneen liggéey yu am solo yi nga xam ne daan na ko tàmbali ci communication, dem bal yaatal ko, def ko ab seen, amaat xalaat yeneen mu war a dem ba doon ab télé. Kon ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm, Serigne Mouride Dia ak bokk yi nga xam ne ñoom it ñu ngi def ay émission yu am solo ci kër gi. Su ma limee damay bàyyi, waaye ku dégg annonce bi rek wala ku dégg lii rek na xam ni sant nañ ko, gërëm ko, ndax ni ñu koy waxee am na ñu nekk suñu ginnaaw ñoo xam ni ñooy tax ñu man lii ñuy def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يا